Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee, jox leen seen wàccuwaay. Tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci kàddu yi nga xam ne nii Mouhamadou Lamine Massaly yëkkati na ko, ne képp ki nga xam ne nii ñàkk nga sa bakkan ci manifestation yi, yow yaa ko teg sa bopp, te moom du la wax sigil ndigaale. Di ko wax moom xanaa amul xol, ndax tey jii nii ak lu mënti xew, ñun ay Sénégalais lañ, ak lu mënti xew, ñun ñoo bokk réew bi. Même bu nekkee ne moment yu difficile yi nga xam ne Sénégal doon na ko traversé, moom am na ci part de responsabilité, ndax moom ci nguur gi la bokk. Avant tamit ñuy dugg ci sujet bi, dañuy jaale képp ki nga xam ne nii ñàkk nga ci sa bakkan, wala képp ki nga xam ne nii ñàkk nga ci sa raq wala sa mag wala sa doom. Ñu ngi lay wax siggil ndigaale, di ànd ak yow métit métit bi. Di sàkku képp ki nga xam ne nii tamit yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go, nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, wax ñu sa xalaat ci commentaire yi.
Fi nekk naan ay sigil ndigaal, je ne le ferai pas.
Lu tax?
Ku toog sa kër, dara du la dal.
Quand même.
Yow sa waa kër, ana say rak?
Ñu ngi ci kër gi.
Ana say frère yow?
Pareil.
Dara da leen dal. Mais ñu génn ñoo xam bu dee seeni waajur ñoom mënuñu leen téye, seeni papa ak seeni yaay, ñu bàyyi leen ñu génn, c'est leur problème.
Doo compatir.
Man du ma ne kenn sigil ndigaale, je ne le ferai pas.
Yow daana woon wàcc ci mbedd bi.
Déggoo ma de.
Mais Massaly, li leen dal mënoon na la dal.
Man la ma def, je l'assume. Déggoo ma. Ma position antérieure, je l'assume.
Léegi yow comprendre ñii wàcc tamit ci mbedd bi ne këy na yow li la méttoon ba nga wàcc moo tax ñoom ñu wàcc.
Wala lu gën a metti loolu.
Man ba may wàcc daw ma, caméra yaa ngi fi, génne leen vaar yi si kanam laa daan nekk rek ñu may jàpp. Gis ngeen ko, musuma daw. Mais ñii c'est des lâches, dañu woote xeex ba pare, ñoom ñëpp ñu daw laa fay seen téléphone. Man góor laa de, man je suis un homme. Man su may jiite xeex, si kanam laay taxaw, du ma daw, du ma daw, du ma làqatu. Yàgg ngeen ma jël seeni caméra yi, les faits sont là, génne leen ko ngeen xool, ndax man damay góor gi wax ba pare di reculer, du ma reculer. Ba ma waxee samay wax conférence, ñu naan moo bu américain mooy njëkk a daw, maa njëkk a taxaw. La ma si war ma def ko si. Bi ma jógee si ñoom la ñu arrêté.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo. Dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kàddu yu ñaaw la, kàddu yi nga xam ne nii Mouhamadou Lamine Massaly yëkkati na ko, di wax képp ki nga xam ne nii ñàkk nga sa bakkan ci manifestation yi, moom du la wax sigil ndigaale, ndax boo toogoon sa kër doo ñàkk sa bakkan. Mais moom ci biir kàddum dafa doon wax ne bu xeex daan am, moom dafay wàcc ci kanam, doon wàcc di manifester wu, moom daanul daw. Kon donc di ko wax ne yow li nga doon jëkk en 2011 bi ngay xeex troisième mandat bu Abdoulaye Wade, Sénégalais yi li ko raw lañ doon yëg ba génn bay xeex. Ndax tey jii nii coono yi nga xam ne nii Sénégalais yi moom lañ doon dund 2011, lu ko raw moom la ñuy dund tey. Même man mii nii di wax ak yéen, bu ma fekkoon Sénégal, damay wàcc ci terrain bi dem xeex ji, ndax injustice kenn du ko seetaan. Kon donc yow amoo yërmande ci Sénégalais yi, yaa ñi ñu jiite yéen a yem. Ndax tey jii nii gis nañ plus de 30 personnes ñàkk nañ seen bakkan. Président Macky Sall génnul sax def benn communication bu gën a ndaw di masawu Sénégalais yi, di jéem a andi jàmm ci Sénégal, mais defu ko. Pendant ce temps mu ngi nekk di def ay vidéoconférence pour jéem a andi jàmm diggante Russie ak Ukraine. Yow nooy wuti jee jàmm ci yeneen réew yi, fekk sa réew yow mu ngi tàq? Naka ngay lijjantee ay xeexu jàmbur, yow sa réew mu ngi nekk ay xeex, xale yi ndaw di wàcc terrain bi di jàmmaarloog takk der dem ba ci ñàkk seen bakkan? Yow jéemoo wax ci loolu noonu, ngay jéem a lijjanti di dëkku jàmbur. Ñii nag Sénégalais yi ñoo leen fal, doo def leen li ñu doon, mais amuñu yërmande ci Sénégalais yi. Ñu ngi gis seeni ministre de l'Intérieur di génn, ñu ngi gis ku nekk di génn. Il est que ñu génn di waxtaan ak Sénégalais yi, jéem a andi dal ci Sénégal, ndax xam nañu ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Ñoom li ñu doon ni Sénégalais yi ñoo leen ko fal. Am leen yërmande ci Sénégalais yi, respecté leen Sénégalais yi nga xam ne nii ñoo leen fal li ngeen doon. Boo leen bëggee nguur, da ngeen di dem fu gën a sori ci Sénégal, ci village yeeg, ci àll ba, pour Sénégalais yi dégg seen kàddu yi nga xam ne nii moom ngeen di wax. Bu ñu demee ba fal leen nag, doo leen fa sax demati. Sénégalais bu ñu waxee doo leen déglu, ndax gis nañ Macky Sall bu yàggul mu génn naan wàllu troisième mandat buñ ko bëggee dañ ko koy ñaan ci njëkk ak teraanga. Mel na ne moom troisième mandat moo ko moom, te moom moo fi waxoon: "Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs", kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegloo. Loolu noonu moom moo ko waxoon. Te tey jii nii di ko fàttali tamit, ndax moom li tax ñu fal ko nii bokk na ci troisième mandat, xeex troisième mandat moo tax ñu fal ko. Ndax Abdoulaye Wade ba mu waxee ne dafay def troisième mandat, Sénégalais yi wàcc dem ba am ñu ci ñàkk seen bakkan, ba Abdoulaye Wade forcé. Loolu moo gën a yokk tax Sénégalais yi gën a mere Abdoulaye Wade ba fal ko moom. Kon tey jii nii nit yi waroon nañ ko xaar leneen lu dul mu jéem a wax ay troisième mandat, te mu jéem a andi jàmm ci biir Sénégal. Ndax li jëm ci procès Ousmane Sonko, procès boo xam ne duré na 2 ans, nit ki nga xam ne nii ñu ngi ko doon toppee ci wàllu viol ak menace de mort, ñu dem ba ci biir juge bi ne toppeetuñ ko menace de mort ak wàllu viol.
Mais corruption de jeunesse lañ koy toppee ci procès bi nga xam ne ni def na 2 ans. Ndax tey jii nii bu nekkoon benn réew lañ nekk, Adji Sarr kon tëj nañ ko ci kaso bi ci wàllu diffamation, ndax bu yàggul ngeen daan président Ousmane Sonko procès ak Mame Mbaye Niang ci wàllu diffamation. Kon donc nañ leen andi jàmm. Yàgg naa ko wax samay vidéo, jàmmi Ousmane Sonko mooy jàmmi Sénégal. Di profité waale waat, di jaalewaat képp ki nga xam ne ni ñàkk nga ci sa bakkan, képp ki nga xam ne ni ñàkk nga ci sa doom wala sa famille. Ñu ngi ànd ak yow métit bi, di la wax sigil ndigaale, di ñaan Sénégal yal na fi Yàlla wàccee jàmm. Ñu yor nguur gi nañu delloo si waat seen xel, xam ne Sénégal la ñu am. Àdduna lépp loo fa gis dafay jeex. Liggéey bi nga xam ne ni defoon nañ ko ci wàllu 12 ans yi yëpp, xale yi léegi yàq nañ ko, ñu nar a commencé waat à zéro. Lii dara jaru ko fi, lii nguur jaru ko fi, lii alalu àdduna jaru ko fi. Président Macky Sall, lu ñu lay ñaan mooy nga àggale sa mandat ci jàmm, nga génn ci jàmm, am woy bu rafet, mais nga jéem a delloo si waat sa xel. Di ñaan Sénégal Yàlla bu fa benn bakkan rotati. Élection yi di ñëw, ngeen organiser ko ci jàmm. Képp ki nga xam ne ni war nga bokk, nga bokk, pas di jéem a éliminer ay candidature jàmbur, pas di jéem a éliminer ay adversaire politique. Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon. Di leen jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.